Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen, yéen ñi nga xam ne yéenay safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Ginnaaw bi ñu fësalee liste tey jile ñi nga xam ni ñoo war a dangante ci élection législative anticipée yi yemoo dimanche le 17 novembre 2024, mun nañ ne ki nga xam ni moo di président Macky Sall ba jàpp Karim Wade, ñoom ñaar ñi le dafa mel ni bëgguñu jàmbaarloog benn yoon ki nga xam ni moo di njiitul Pastef les Patriotes bi nga xam ni moom moo daal di jiite liste bi le. Ginnaaw bi nga xamee moom coalition Takku Wàllu Sénégal daal di nañ muy APR, PDS ak ñu ñu àndal, ñoom ñi le daal nañ takku ba dëgër, def ab say ngir jëmale fe nga xam ni moo di Conseil constitutionnel, ngir kat daal di méttalu ak nakarlu bu baax a baax jëmee ci candidature wala ki nga xam ne moo di tête de liste nationale bii di Pastef les Patriotes ci élection législative anticipée yi ñu jëm dimanche 17 novembre 2024, moom Ousmane Sonko. Ba tax na mën nañ ne yëg-yëg ak Pastef def nañ ko jëm ñi nga xam ni ñoo di avocat yi le di maître Antoine Mbengue, ngir kat daal di xamle foofee nga xam ni lu mu teg ci table bi du lenn, kii di Ousmane Sonko nekkul bi mel ni yoon li nga xam ni yoon may na ko ngir kat mu daal di mën a bokk ci élection législative yi ñu daal di jëm. Ndax kat moomee mun nañ ko ginnaaw ba nga xamee dañ kaa condamné woon ci élection présidentielle yi ñu génn, ci li nga xam ni moo di ab condamnation bu jëmoon ci wàllum diffamation, moom ak ki nga xam ni moo di ministre bi fe woon di wuyu turu Mame Mbaye Niang. Ba tax na moom mi nga xam ni moo di maître Mbengue, Antoine Mbengue, daal di xamle bu baax a baax kon gis ni léegi Ousmane Sonko mën nañ ne du benn, amul benn yoon daal di bokk ci li nga xam ni moo di élection législative yi ñu jëm, rawat na ba cay nekk li nga xam ni moo di tête de liste. Ci boobule daal di xamle moom coalition bi daal di xamle moo tax ñu daal di dugal ab requête jëmee ci loolu, mu nekk arrêté bi nga xam ne daal nañ ko def le 7 octobre 2024 ci ak liste bi nga xam ni nekk na candidature jëm ki nga xam moo di Pastef les Patriotes ci moom njiitul Pastef di Ousmane Sonko. Mu nekk kon jamono guñ toll nii ñu daal ñu bëri ñu xamle kii di Macky Sall dafa bañ a jàkkaarloog benn yoon ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko. Waaye daanaka ba ñu jógee foofu dañ daal di daw addu ki nga xam ni moo di Daouda Mine nekk ki nga xam ni journaliste chroniqueur foofee ca juriste foofee ca TFM, daal di ne addu jëmee ci bu ñu bëggee taxawal li nga xam ni moo di président Macky Sall daa koy def li nga xam moo di mandat dépôt, leen rek la ñu war a mën a def lii. Mu nekk acte yi nga xam ni bu ñu seetloo jamono guñ toll nii yitteem yëpp moom président bi fi woon, li tax mu bëgg a bokk ci élection législative yi ba jaral ko sax mu bàyyi foofee ca France nomination bi nga xam defoon nañ ko, du lenn lu dul xam na bu baax a baax ginnaaw ba majorité ñii ngi nguur gi bi ñu ko amee du baax ci moom benn yoon, ndax kat dinañ ko topp li nga xam ni moo di haute trahison. Waaye nag haute trahison yi boobule moom mi nga xam ni moo di juriste bi daal dina ci indi ay leeral, xam ni ci ensemble lañ ko mën a mën a amee. Ci loolee nañ taxaw déglu kàddu yi nga xam ni moom la daal di yëkkati daal di ñëwaat.
Jàpp naa ni loolu sax moom moo gën a tax mu engagé wu ci langue politique bi, def li wolof di wax xoddiku bala ngaa lakkale. Parce que da ngay gis ni la plupart fan yi ñi nga xamante ne ñoo nekk ci pouvoir bi, fu ñu génnee dañuy wax ni dañ ko war a poursuivre pour haute trahison. Te bu fekkee ne da nga jël sunu ay texte, boo jëlee article 100 de la Constitution, le président Macky Sall mënoo koo poursuivre lu da nga koo poursuivre pour haute trahison. Te haute trahison dafa am procédure bu nga xamante ne moom lañu war a topp pour mun koo juger. Benn bi mooy haute trahison du parquet financier moom mooy jóg topp ko, du keneen moom mooy ñëw topp ko. Assemblée nationale moom moo war a voter li ñuy woowee benn mise en accusation contre moom. Te Assemblée nationale boobu, pour que mu mun koo def, il faut que mu am 99 des députés, disons trois cinquièmes des députés qui composent l'Assemblée nationale, moom mooy 99 députés. Donc man jàpp naa ni élection bu ci bokkee ni c'est pour fexe ba nga xamante ne dina grappiller am ci ay yenn député, yeneen coalition yi ku ci nekk am député, ba nga xamante ne ñi nga xam ne ñoo nekk majorité bi du ñu am une majorité mécanique extraordinaire bi nga xamante ne dina permettre ñuy mën a def benn mise en accusation contre moom, wala ñuy mën a topp yeneen ñi nga xamante ne ay dignitaires am, notamment ñi nga xam ñoo nekkoon ministre des Finances. Parce que aussi bien lui en tant que président, aussi bien les anciens ministres, pour que nga mën leen topp, il faut que nga dem nga mën a dem nu mu tudd haute cour de justice. Te haute cour de justice boobu, comme ni ma ko fàttalee encore une fois, moom en ce qui le concerne kenn mënu koo toppee leen lu haute trahison. Te haute trahison, comme ni ma ko waxee léegi, c'est une procédure exceptionnelle bu nga xamante moom la ñu war a kii. Donc bu bokkee ci élection yi, c'est pour faire en sorte que APR bi nga xamante moom moo ko jiite, parce que amul tey benn leader bu nga xamante mën na ko jiite bu dul moom, am foofu ay yenn député, yeneen coalition yi ku ci nekk am député, ba nga xamante ne même bu fekkee ni Pastef day ñëw nekk majorité, du am trois cinquièmes de l'Assemblée et par conséquent kenn du ko mën a toppate. Man sama xam sama xel mu gàtt, loolu laa jàpp ni loolu moom moo ko poussé la mu waxoon yëpp.
Mu jël renier ko du fait du contexte bi nga xamante moom lañ nekk actuellement nii.
Ginnaaw ba ñu déglee moom journaliste juriste bi faro fa fecc TFM, kàddu yi la daal di yëkkati, mu daal di xamle bu baax a baax moom Macky Sall mi fi nekkoon njiit réew mi, lii moo tax mu daal di bàyyi 4PB 4P daal di ñëw fi nga xam ne moo di jamono gu ñu toll ni Sénégal, teg ay pion ngir lépp bañ élection yi ñëw mu daal fa am majorité absolue, ndax kat moom bëggul benn yoon dem li nga xam moo di kaso, te bëggul benn yoon askanu Sénégal gi la ñoom ñëpp daal di jug ci moom, ndax kat askan bi ñu ci ëpp dañ naan rawat nañu fare ci nguur gi mooy dañuy topp Macky Sall justice haute trahison. Te loolee gis nañu bu Assemblée nationale bii di ñëw, parti pouvoir bu amee majorité du ko arrangé benn yoon.